Ñu koy waajal ak stress bu rëy di. Ah non, parce que bii passé woon dañ ñaa dooroon, di ragal ñu dooraat ñu rek, mais ñu ngi ñaan am ndam. Wax dëgg Yàlla, pare naa pour dem stade kañ, bien sûr pare naa. Ah non, dañuy teel a dem, nañ ñëw dem nii léegi nii sax nag, waaw. Ah, di leen encourager, di leen wax ñu bàyyi xel ni Sénégal yëpp ñu ngi leen di xaar, ñu leen di xaar, di xaar ndam li tamit, te ñu ngi nekk seen ginnaaw tamit, waaw.
Match bi ñu ngi koy waajal comme ni ko ñëpp di waajalee rek. Waaw, fas yéene supporter suñu équipe, ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam, ñu qualifié Coupe du monde Qatar 2022, incha Allah.
Lan ngay conseiller joueurs yi comme faute bi nga xamante ne gars yi remarqué woon nañ ko ci match aller bi, lan nga leen di wax ci match retour bi?
Waaw, yaakaar naa moom joueurs yi dañ leen di dolli di ñaax rek, parce que niñ ko bëggee victoire bi, ñoom yaakaar naa ñoom ñoo gën a bëgg sax. Waaw, kon daal di leen ñaax rek ñu waaw def.
Comme naka, ci lan ngay insister ñu bàyyi sa xel?
Waaw. Si, waaw, léegi dañ ñaax comme ñu gën a bëgg affaire yi, wane li comme la ñu waroon ci final bi. Affaire bi moom, football bi moom, yaakaar naa di ko ñëpp di waxee rek, avant match dañuy gañ, avant match dañ koy gañ si biir match tamit. Comme que aller bi jàll na par erreur, ñu jël bii di da leen ñaan rek ci biir match bi quoi, ñu wane jom wala wane fulla, wane fayda comme final bi rek. Waaw, Yàlla def lu gën, ñu dóor Égypte jël.
Ñu fas yéenee supporter.
Waaw, tey moom, incha Allah duñ bàyyi dara. Tey moom léppay dem. Tey moom yaakaar naa pare naa pour lépp, laser rek waaye maa ngi laser rek, lépp lépp laa yóbbaale.
Non, man moom stressé wu ma moom, parce que j'ai confiance aux joueurs quoi. Waa, xam naa ne ñooy gagné en fait. Waa, je le sais. Waaw, non, du loolu sax, damaa xam ne ñooy gagné rek, c'est sûr que ñu waa dama ko gént. Waa, ñoo ngi ñëw dem nii sax, dañu jàngi woon mais wàcc nañ, ñoo ngi nii di dem nii. Waa, fu ñu taxaw baax na, nañ gis rek. Waaw, c'est ça. Non, est-ce que jar na ko? De toute façon jaru ko, parce que ñoom dinañ gagné moom, c'est sûr.
Waaw, nu ma gisee match bi moom, xam nga match piège la quoi au fait.
Nga ne match piège.
Parce que boo xoolee naar yi dañu caché ba léegi seen jeu ba léegi. Te bee passé boo xoolee argument ki ñun Sénégal joué na, mais au fait amuñu occasion yu franc yooyu noonu quoi. Par rapport ak ñoom, chaque fois bu ñu bëggee dem ci kaw rek, ah, dañuy dem facilement quoi. Kon ça veut dire que ñun suñu milieu terrain ba léegi dafa am problème. Parce que football fu mu toll nii, je pense que chaque fois du joueur 3 numéro 6, kooku du am transition bu gaaw pour au moins gars yi ñoom Sadio Mané mun a am espace pour utiliser ko. Parce que bon, boo xoolee match piège la, moo tax ma ne leen match piège la quoi. Il faut faire très attention au maximum, ñu xool nan la ñuy mën a defaraat, réorganiser waat suñu milieu terrain pour mu am ay milieu relayeurs yi nga xam ne au moins ñoom ñooy jox gars yi ba pare di jàppaat ci affaire bi.
Nan nga gisee classement bi, ni mu ko classé ci match retour?
Classement bi yëguguma ko, ah, kan ak kan la, xawaguma lan la ñu classé quoi au fait. Mais par rapport ak match ba le passé, je pense que boo xoolee suñu milieu terrain, foofu la danger bi nekk, foofu la problème bi nekk. Parce que problème boobu, tant que résoudre ñu ko rek, suñu attaquant yi du ñu mën a am les balles qu'il faut pour mën a def différence bi boo xoolee. Kon ça veut dire que bii di ñëw nii, il faut mu wàññi ci ñaari milieu terrain offensif défensif yi, au moins mën a dugal ay relayeurs yi nga xam ne dañu mën a passe les Ismaïla Sarr, les Sadio Mané ak Famara Diédhiou au fait. Waaw, match bi nag, man nag wax dëgg Yàlla, man football laay dund quoi, et puis coach la, maa ngi ci métier bi, représentant Sénégal, xam ma pression bi nu mel. Mais au fait pression sa dëkk, le public bi tamit daf si war a jouer participation, parce que public ñun, public Sénégal au fait, ñun souvent dañuy fàtte ne ay supporters lañu. Xam nga dañuy bëgg coûte que coûte bëgg lijjanti affaire bi. Kon ça veut dire que lii match bi nga xam ne naxante la, mais naxante bi nga xam ne doo bàyyi adversaire bi jouer. Waaw, bu ñu defee loolu rek, Yàlla mën nañu jàppale, te bu ñu amee occasion yi tamit, de grâce nañ ko dugal quoi, waaw.
Léegi sa dernier mot, lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy jël ticket au lieu ñu koy jaay 1000 francs wala 3000 di ko yóbbu ba ay 5000, nit ñi ndaw yi nga xam ne bëgg nañoo seetaani du ñu am moyen pour jënd?
Waaw, mais xam nga loolu moom marché noir la quoi. Ñu ñëpp xam nañ loolu, ñun ñëpp, partout partout dafa exister partout ci Afrique.
Parce que dañoo war a encourager supporters yi.
Effectivement, du yoon. Loolu tamit war nañ ci xalaataat bu baax a baax. Ñu xam ne tamit, parce que da ngay gis kenn ki nga xam ne ni les marchands noirs yi dañuy ñëw jënd benn lot 1 million, après di ko jaayaat, mu ngi si am ay 3 millions, ainsi de suite. Parce que boo xoolee tey jii nii, depuis 3 jours nit ñaa ngi wër ay ticket, ñu ne ticket yi jeex nañ te am.
Waaw, te ticket yi ñu ngi fii. Kon ticket bu doon jar 3000, ñu koy jaayee tey 10 000 francs. Xam nga loolu tamit dafa xaw a doy waar tamit quoi. En l'occurrence, pour prochainement rek, ñun organisation ñii di organiser xam na ne tamit population bi moo yellool pour am ticket pour mën a dem supporter. Waaw, wax dëgg Yàlla, man loolu laay gën a wax ni sur ça, man je suis confiant à 75 %. Waaw, 25 % bi nag, ñoom xale yi ñoo war a dëgëral seen taxawaay ba pare. Entraîneur bi tamit def choix yi nga xam ne ni choix yi pertinent. Wax dëgg Yàlla, amuñu dara luñ koy reproché, ndax ku jël coupe ku ne dañ koy encouragé. Mais lii tamit daf si bokk ci continuité liggéey bi nga xam ne pour liggéey coupe bi gën a am valeur sax, il faut ñu qualifier match bi nii quoi au fait.